Mbokk yi, asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant bu baax, ñoo ngi ci màggalu Ndiané édition 2025, ànd ak kan jàmbaar yi Cheikh Mamadou Kéré ci addiya ji xamante ni baaxoon na ko amal heure bu màggalu Ndiané jotee rek. Kon mbokk yi, dañ leen di bàyyi ak image.
Jàmbaari Sëriñ Moustapha Diané ji, heure bu màggalu Ndiané jotee rek mu bàyyi yitteem yëpp, bàyyi lépp, dëgmal sëriñam, sopp sëriñam, mu ànd ak xaritam, soppeem Pam bu géwël di communicateur traditionnel, muy sëriñ Mouhamed Kéré, jàmbaari sëriñ Moustapha Diané ji, jàmbaari sëriñ Abdoulaye Diané ji. Moo ngi nii, mu mel ni bis bi rëy na lool ci moom ren tey. Mu defal ay misu yu bëri, defar lu bëri, mu mel ni coow li bëri na lool, waaye yàgg-yàgg ci kanam dal lay mujjee. Sëriñ Mouhamed Kéré, jàmbaari sëriñ Moustapha Diané jaa ngi nii toog, murtu Seexul Xadim bi, ci jël léppam dénk ko sëriñ Abdoulaye Diané, waaye jël léppam dénk ko sëriñam, soppeem. Mu mel ni heure bu màggal Ndiané jotee nag nii lay demee, baatu laa ilaaha illallaah rek la ñuy tudd, muy sëriñ Mouhamed Kéré, jàmbaari borom Tuubaa ji, jàmbaari sëriñ Moustapha Diané ji. Te nee naa leen la màggalu Ndiané, jàmbaari sëriñ.
Mu mel ni taxawaay boo am solo ci mbokki taalibe yi, looloo waral bu jógee rek mbokk yëpp ànd ak moom jug, moom jàmbaar yi Cheikh Mouhamed Kéré, jàmbaar yi sëñ Moustapha Diané ji. Màggalu Ndiané nag bu dikkee, xel yëpp ak xol yi day dikk ci jàmbaar yi mooy sëñ Mouhamed Kéré. Gis ngeen ko noonu, moo ngi noonu di nuyoo, waaye di yeesalaat ak njébbalam, di yeesalaat ak taxawaayam, di yeesalaat ak jëfam, moom sëñ Mouhamed Kéré. Moom mel ni jëf ji rëy na lool, jëf ju rëy la jëf ci màggalu Ndiané, waaye jëf ji bu màggal gi jàllee du arrêté, day continuer waat ay yëngoom. Lépp loo xamante ni jàmbaar ji santaane na ko rek, wala waa kër Cheikh Abdoulaye Diané santaane ko ci, amul ci xaj, amul ci seen. Moom sëñ Mouhamed Kéré, yaa ngi ñaanal, maa ngi ñaan képp ko xamante ni yaa ngi bàyyi xel seen bi di Gueuweul Noble TV rek, nga ñaanal ko mbooleem lu mu sumb ci liggéey bi, Yàlla saa borom defal ko ko, ndax it borom jom la, borom fit la, borom ngor la, borom fayda la. Li Yàlla di jëlal, incha allahu rabbi, nis tuuti ci kanam dinaa dikk àndaat ak yéen ci programme bi ci màggalu Ndiané édition 2025 ak kan jàmbaar yi sëñ Mouhamed Kéré, ci fan kër sëñ Moustapha Diané, waaye ci buntu këram ci tànt bi. Kon mbokk yi, bu leen taaxeerloo rek, incha allahu rabbi ma dikkaat àndaat ak yéen ci bis bu am solo bi. Mu mel ni mbooloo mi gis ngeen ko, sëñ Mouhamed Kéré bu jógee rek mbooleem dañuy ànd dagg ànd ak moom. Kon mbokk yi, ngeen taaxeerlu ma ñëwaat.